Déthié Fall sama maam Déthié fu Njoogu, yéene naa ko Cheikh Bamba Dièye, parce que xam nga ñoom ay génération lañ. Yéene naa ko Guirassy, ah ñooñu ay génération lañ, ñoom ñëpp laa ko yéene. Waaye nag li ma waxoon ca bànn mu njëkk ba, gën a jege gën a yey.
Yi daal terrain bi daal ko mën a jàpp ne Den ko ratissé ba pare.
Ah, Karim la. Waa ñu woo Karim la ko tapis rouge.
Yàlla baax na, 2024 yàggatul.
Yàggatul.
Bi ça sera bientôt.
Yàlla baax na.
Si mbiru nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Ousmane Sonko mu doon sa jege ñaale trop. Des fois ngeen waxtaan si lu bëri également, mu déggal la. Parce que des fois ay entretien, interview da ngay dégg muy tudd sa tur, di la remercier lu bëri. Seeti nga ko wala seeti woo ko?
Seeti moo ko. Seeti bi ngay wax mooy dem hôpital. Seeti ma ko hôpital, waaye de jàpp naa ni duma xëy ba suba ba ngoon, suba ba ngoon rek jot te xaw ma ci lan la nekk. Loolu moom xam naa fii moom ñi fi gën a jege mooy nijaay ak soxna. Man ak Ousmane Sonko nekkul question de politique. Man ak Ousmane Sonko question sympathie la. Man duma tiim Ousmane Sonko ci lal mu mel ni mu mel, dama ko jomb, sama deret mayuma ko, parce que man xam naa kan mooy Ousmane Sonko. Nitu deret la Ousmane Sonko, nitu fit la Ousmane Sonko, nit ku bëgg nit la, nit la koo xamante ne man mënuma koo tiim muy souffrir, parce que xam naa fi ma ko teg. Dama bëgg nit ñi xam ne noppi joo gis ay wax la, noppi yenn saa yi mu doon wax. Te gis nga wax boo ko dee wax di ko wax fajuwul, nga di ko wax fajuwul, di ko wax fajuwul, ba mu yegg foo xamante ni extrême la, noppi te lijjanti lu ko faj day gën ci yow, day gën ci yow. Te situation bi foofu la tollu, situation Ousmane Sonko foofu la tollu, noppi ne pat di lijjanti. Gis nga lii ma lay wax nii, boo ko laajoon léegi Guy Marius Sagna mu ne la Mame Diarra Fam wax na dëgg, maay ki ne pat te Ousmane Sonko duma ko bàyyi ci li mu nekk. Man mii nag maa noppi parce que xam naa li tax ma noppi, ndax gis nga dëkk bi il faut nga jubóog ñëpp.
Lan moo tax?
Non, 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 c'est que comme nit boo xamante ne nit am na foo xamante ne boo fa yeggee ak moom mënatoo ko, am na ci nit ñi baax ñi rek nga mën a jaar ba toppatoo. Ñu ngi ñaan Yàlla lii bu mu yàggati, ndax du yàgg incha Allah.
Incha Allah. Ñu gis également mu defoon grève de la faim laataa muy dem hôpital, plus de 32 jours nangul maanaam xewlu, nangul lekk dara. Sëñ bi jox ko ab tàndarma, gaa yi yóbbu ko, ñu bëri ñu mujj ko jot, waaye jamono jii ñu ne ñu tamit dakkal na li nga xam ne moom mooy xiifal bi. Waaw, condition yi si ñi ko jege bañ la ba nga leen wooyee, yan condition la Ousmane Sonko nekk, rawatina sa santé, ñëpp naan dafa dégradé wu l'état de santé?
Xam nga nit Ousmane Sonko, man ci njabootam rek laa koy xool. Damay wax ni njabootam ay nit yu dëgër lañ. Am nañu génn fustiger l'attitude de xëy na peut-être une interview. Man dama leen di encourager. Gis nga ñooñu, dama leen di encourager ci loolu ñu def, parce que xam nañ ñoom ñoo xam fan la yëfi egg ba tax ñu génn wax. Ni muy mel tous les jours, ba ci démb laa wax, ba ci démb am na ku ma ci waxal ci ñoom, te kooku chaque jour ma wax ak moom ci loolu, parce que foofu laa ko teg, ndax samay goro lañ te ñoom xam nañ ne samay goro lañ, te loolu Sénégal kenn mënu ko weddi. Ndax man jàpp naa ni Ousmane Sonko bu musee teg tànkam benn yoon tribunal, man ñëw naa ci tribunal Ousmane Sonko, nit ni ma yow de bu subaa ñu dàq la Parti démocratique sénégalais. Ki ma koy wax, ki ma xam na boppam.
Mais loolu mooy politique sax.
Mais man xëccoowuma ci Ousmane Sonko dara, ndax Ousmane Sonko maa nga xamanteeg moom ci Assemblée nationale. Xam nga kon man kon génn naa cadre kuñ naan fi nga nekk Ousmane Sonko la fi indi. Man génn naa cadre boobu. Man damaa gagné Europe du Sud, man am naa fu ma toj, man am naa fu ma toj de. Damaa gagné Europe du Sud, nekk député de la diaspora, te ba fii ma toog di waxaat, ki ma remplacé PDS la, te moo gagné waat Europe du Sud. Kon xam nga ni ñun Italie nous sommes Wade. Yàlla dimbali ñu nag ba may gagné Europe du Sud, Yàlla dimbali na ma ba rawantew ma woon sax Ak ñenn ñi. Boobu maa ngi rawanteeg ay APR, ñu naan maa giitu 2500 et quelques voix, koo ko jiitoo ci département.
C'était en 2017.
En 2017 yaa ko gagné. Man am naa fu ma toj de. Ñëw assemblée nag, Yàlla boole ma ak moom. Mu am fu ma teg, ma ànd ak moom. Kon bu lu mu mën a nekk ci àdduna rek, maa ngi ci biir. Ça dépend ci ni ma ciy nekkee nag.
Mais nu mu nekkee fee xaw na la affecté un peu.
Mais bu baax, bu baax, ndax xam nga li ma la wax rek, jàmbaar la. Ma jàmbaar bu demee ba ni la nii laay fajee sama problème, metti na. Waaye man li ma la wax rek, nopp juy faj laa. Ndax nit day am benn situation fu muy toll nga adopté benn attitude. Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla defal ko tawféexuk àdduna. Te jàpp naa ni sëñ Muntaxa ak ñu baax ñi ak kilifa yi nga xamante ne ñoo nekk ci dëkk bi, kilifa yi nga xam ne ay kilifa yi àdduna lañ. Am na ci ñoo xamante ni buñ ma gisee ma wax ni Yàlla defal ko tawféexu àdduna, xam nañ ni li ñu war a def yëpp ñu ngi ca. Ñun li ñu war a def yëpp ñu ngi ci.
Kon mu nekk xaar de médiation.
Ñun li ñu war a def yëpp ñu ngi ci daal. Ñun li ñu war a def, ñun Ousmane Sonko li ñu ko war a defal duñ ci xaar kenn. Xaaruñu ci Pastef, xaaruñu ci ab APR, xaaruñu ci ab PDS, xaaruñu ci kenn. Ñun li ñu ko war a defal, moom xam na ne ñu ngi ci. Te li am solo mooy waa këram xam ne ñu ngi ci. Li ci des amul solo te ñu ngi ci. Li ñu jàpp ne ñun fu ñu ko mën a féete, foofu lañ koy féete. Di ñaan Yàlla lii bañ a yàggati, te ñu jàpp nañ ni dootul yàgg, incha Allahu rabbi.
Également beneen constat bu ñu def mooy vague de libération bi nga xam ne nemmeeku nañ ko les militants du Pastef gisu noonu laa ko mën a tuddee. Loolu est-ce que tamit nekkul day firndeel ne l'état du Sénégal, parce que seetlu nañ ko jamonoy Karim Wade ba ñu ko yóbbee tamit dugg sin ñu ko jege woon, am na ñu tegoon loxo, mel ni ku bëggoon affaiblir PDS, mais PDS bàyyee ko woon. Tey loolu noonu ñu seetlu, est-ce que nekkul c'est la même situation, c'est l'histoire qui se répète ak ñi nga xam ne tey mooy leader Pastef, ginnaaw ba ñu jëlee ñenn ñi di leen bàyyi ci benn Cheikh.
Waaw, boobu bis répétita la. Xam nga lii nii bis répétita la. Waaye comme ni ma la waxee, jamono boobu Yàlla def na fekk na nit ñi aussi dañ daan wax bàyyi leen ak PDS ak seen problème, ndax Karim Wade dafa sàcc suñu xaalis. Xaw ñun rek ñoo fi jël décision, ñun waa PDS, nga engagé nit di ko xeexal, ñu yenu xeex ba ñëpp defe ni ñun ca parti boobu lañ bokk. Par exemple man ñëpp jàppoon nañ ni am nañu jàppoon ni man ci Pastef laa bokk. Xam am nañu ko jàppoon, man duma Pastef. Te man ñii di dem dàqu ñu maa dem. Mais man damaa gëm ni man sama philosophie du ay changer ak di wëlbatiku. Man Ablaye Wade laa gëm. Yàlla nag, l'avenir nag est devant nous. Waaye man dama bëgg président la, dama ne man jomm naa toog sama néeg, Ablaye Wade di fekk sama tur ci bërëb di signé naan na dugg. Ba pare may def lu neexul Ablaye Wade. Gis nga bi may jàppale Ousmane Sonko di xeex, ñu may dóor ci mbedd yi, gisuma woon kenn. Man kese la woon nag. Aïssatou Sabara mii fanaan fii, Marème Soda Ndiaye. Marème Soda Ndiaye moo daan xëy jël moto ñuy wër ay signature. Am na ci ñoo xamante ne bu ñu leen nee woon kaay leen signer pour ñu déposer recours d'annulation sax, dañ daan lànk. Ci man la ko daan yaakaar pour ma woo leen téléphone leen dimbali leen ma ngir Yàlla signer. Moustapha Guirassy ci ay góor, Abdou Mbacké Bara Dolly. Kon man dama ne Ousmane Sonko xëccoo ma ci moom dara, ndax am naa ci moom lépp. Ñun waa PDS dañoo jëloon combat bi à bras le corps, di xeex, di ñafe, di reyante pour yëkkati ko ca kaw a kaw a kaw. Tey ba tey mi ma ko fay nag, li ma la rend fièrement ci baatu yaay bi may woowee.
Ah, moom loolu lay wooyee.
Bo yaay, booy yaay la may wax. Xam nga nit ñi dañoo jàpp yaay la. Booy yaay la may wax, booy yaay. Xam nga wala booy yaay, parce que daf may wax booy yaay. Mu ne mu nit ñi yaay booy la ñuy wax, man booy yaay laa lay wax, parce que booy nga. Nit ku nitu humour, nit bu mun a tooñ. Ousmane Sonko dina wax benn affaire sax ñu ne Ousmane Sonko dafa bëgg a tardé, te Ousmane Sonko dafa bëri kaf. Ousmane Sonko dafa bëri kaf, du nit boo nit bu lewet la. Te man jàpp naa ni man ni ma ko xamee amul solo solo soosu ñuy wax nit koo xamante amul solo boobu solo. Wax dëgg Yàlla. Donc damay ñaan rek, di ñaanaat président de la République, di ko ñaan nag, ndax comme ñëpp ñaan nañ ko, na xam ni li mu def bërki démb, Nit ñi gis nañ ko. Libération bii mu commencé libéré ci lii jàmm ji nu bëgg ci Sénégal, nit ñaa ngi koy xool te du ko def lu dul avancé ko, ndax moom bokkatul ci élection yi. Kon buy dem na ginnaawam rafet, na jéggal ñëpp. Di sant waa mag bu Liberté 6 bu baax, ndax dew ma fa, waaye jàpp naa ni sama loxo ak samay wax am na jigéen ju mel ni Amidia ak ñu mel noonu ñu ci bari. Damay bañ di seeti nit bu nekk ci naqar. Yàlla moo ma ko defal, ndax dama gaaw a jooy. Moo tax du ma seeti toujours nit ku nekk ci naqar wala métit, mais damay woote di seet, di toppatoo, di leen wax. Bërki dem rek laa woo Bokande ni ko dama ni ko vraiment bon, dama tudd naa tur sax waruma ci woon, mais mooy directeur des prisons, muy nit ku baax, nit ku oyof. Képp koo xamante ne jàpp nga ni condition nekkul ci condition, boo ko woowee mu yabale ca fa mu nekk, taxawu la ba ñu changé ko ci condition. Loolu mooy noppi gi tey liggéey bi.
Loolu la ñu xaar sax si ñoom.
Loolu mooy noppi gi tey liggéey. Gis nga nekk ci internet bi di wax wax yu amul sens, amul benn sens. Li am sens mooy ne pat te foo leen war a dimbale, foo leen war a jàppale, nga jàppale leen. Te ñun ci loolu foofu lañ nekk. Mais nag seeti nit ku ñu xam naa fayuñu ma ko nag, mais man daf may diis, man mënuma seeti nit ku am naqar.
Xam naa yërmande moo bëri. Soo amee yërmande Yooyu doo ko mën a xool.
Yaay laa. Man vraiment man mënuma loolu. Man seeti malade sax duma ko def, dama yónnee rek, parce que loolu tamit noonu laa mel, ci noonu la ma Yàlla bindee quoi. Waaw, te amul sens tamit man pour ma bañ a pour may dem di seeti ay nit yu nekk ay détenus, affaire yooyu. Vraiment yàgg naa ko bëgg. Khalifa Sall, Moïse Rampino, ay dafa am ñoo xam ne am naa seen permis di ko téye di ko xool. Man daal benn détenu laa mës a seeti kaso, Karim Wade la. Karim Wade laa mës a seeti kaso. Mais vraiment damay téye permis nit, téye ko, téye ko, téye ko ba permis expiré. Mais daf may metti daal. Xam nga nit dafay am fu muy toll.
Message bi leen lancé aw moo leen gis, mais tey am mun nga am possibilité jàkkaarloo ak ñoom, waxtaan ak ñoom par rapport ak message bi leen lancé pour ñu gën a am dëgër laay, ku si mel ni Ami Dia bi nga tudd sànq ak ñoom Falla
Falla Fleur, sama doom boo xamante ne dama ne ko woon ku la jàpp jàppale ma, ndax waaye ministre de la ministre nag maa ngi lay ñaan nag may ma ci Falla Fleur nag, may ma nag ngir Yàlla ak yonent bi. Falla Fleur nag waaw, xale la, am avenir, yore seen waa kër, moom rek mooy soutien de famille bi. Waaw, dimbali ko waay ak ñoom Amidia ak ñi nga xamante ni ñoom ñëpp Yàlla dogal nañu bokk ci li nii ngeen commencé, bu leen ko bàyyi, ndax Sénégal benn rek la, benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Ci barke màggal gi ñu nekk, ñoo ngi lay ñaan yow comme yaa yore wàllum justice mi, nga yolomal defub liste woon ko, présenté ko comme ni ñu koy présenté le président, mu jàpp ci ñoom ñëpp ñu jéggal leen te Yàlla rek tax, ndax ñun moom mënatuñu lu dul ñaan déggal. Ndax man mii dañ maa tëj kaso. Xam man moom, man comme tëj nañ ma kaso, ku ne mën nañ laa tëj kaso. Ku ne man dañ maa tëj kaso de. Te pourtant ba ma tëjee kaso ba ma génnee, lu ma njëkk a xool mooy sama page, xool mbedd yi, xool site yi, xool fee li ñu bind. Pourtant ñi ma soutenir bariwul de.
La condition des femmes dans les prisons au Sénégal.
Waaw, c'est pas bon. Baaxul, condition yi baaxul, neexul, longue détention yi bari na, ate yéex na. Parce que bu ñëwee boo instruction rek rey nañ la Sénégal, boo amul ku la yuuxul. Am par exemple nit ñi di wax libéré Ousmane Sonko, libéré diw, libéré Bara, Cheikh Bara Ndiaye, di ko dalal ci màggal gi, moom tamit sama xarit la, nit ku baax, sama njaboot la, woote naa fa lu bari yoon.
Après nañ si ñëw incha Allah.
Seet ko, woote naa fa lu bari yoon seet ko. Ah, wax dëgg Yàlla, libéré Cheikh Bara Ndiaye, libéré ak am naa doom xale bu rappeur bi, Mor Talla Gueye. Xam nga man duma koy wax non non non, man nit nit laa koy wax, nit nit, ministre nit nit, jàppale ma ci, nit ku baax la, xale bu yaru la, xale bu ma bëgg la. Waaw, moom it xam nga damay fàttaliku rek, waaye daal ñu bari ñoo xam ni dañu ma bëgg te nekk ci xat-xat, damay ñaan Yàlla ñoom ñëpp ñu àndandoo, parce que man tamit foofu kon kaso ba nekk naa fa, gis naa condition yi. Xam nga ku mel fu mel ni Mag de Liberté 6, ñi ko yore ñoo baax rek, maf bi ñi ko yore ñoo baax, directeur beeg adjoint directeur bi ak ña fa nekk di garde pénitentiaire ñoo baax, mais foofu xat na xataay boo xamante ne maanaam ay nit sax waruñu faa nekk nekk bu yàgg. Te ngeen wax ci instruction yi. Parce que man xam naa fa ay xale yoo xamante ne bi ñu fa nekkee instruction léegi man 2 ans kenn laalu seen dossier. Bi ma génnee ci yooyu laa nekk di ci wax pour ñu laal seen dossier, te pourtant ñooñu amuñu ku leen yuuxul. Xam dañuy wax comme ni ma la wax rek, libéré diw, libéré diw, libéré diw, mais ñooñu amuñu ku leen waxal. Te ñooñu war nañoo wax seen wax, libéré leen ñooñu tamit. Xam nga man dama xëy suba teel ñu def Juan Branco libéré nañ ko. Biñ defee Juan Branco libéré nañ ko, ma bind sama page ni libéré aussi les autres Sénégalais. Ñu ne pour lan ma bind ko? Parce que nit ñi duñu comprendre. Juan Branco est venu au Sénégal, il a man boo waxee te waxoo ci li la indi, damay jàpp ni waxuloo. Il est venu au Sénégal, il a tout dit sauf le problème de Ousmane Sonko. Te ñun loolu la ñuy xaar ci moom pour mu wax lan moo lan la xam ci dossier bi. Mooy avocat am d'ailleurs, mais avocat yi fii nekk fii aussi, ñoom Bamba Cissé ak ñooñu di suñuy avocat, di sama avocat man aussi. Man xam dama am avocat ay choix, man Khoureychi Ba ak Bamba Cissé. Waaw, ak Met Fall ak Met Adama Fall, man ñooñu ñooy samay avocat préféré si àdduna. Mais Met Bamba Cissé mooy sama avocat. Mais ñooñu kenn da leen mun ci baro bi, ay Adinaar Ndiaye, ah ñooñu kenn mun leen ci bare bi, ay Met Soumaré, ñooñu ay xale lañ tolloo Juan. Mais bi mu ñëwee ba dem te man dégguma ko mu prononcé wu ci situation bi, dama ni comme libéré ngeen ko, mais libéré les autres Sénégalais amul benn sens. Parce que Sénégalais yi aussi ñi nekk ci kaso yi bëri nañ, te kaso yi du question bëri nañ, mais dafa xat. Kaso yi dafa xat.
Benn douche, benn néeg.
Benn douche, benn néeg, kaso yi dafa xat. Nañ leen libéré, yërëm leen, ñu dellu. Kenn ku ci nekk sax ñu def la contrôle judiciaire, nga toog ñuy waxtaane ak yow, parce que am na solo daal. Loolu moo ëpp solo. Waaye wax dëgg fa Yàlla metti na lool nag, daf maa naqari daal. Nañu condition yi, waaw, daf maa naqari. Yaa gis nga fi may gis nii, lu ci bari nag naqar sax ma gën a tax a noppi. Ah, metti den wit bu la ay nit rek laa ci am, ay nit yoo xamante ne li may wax, maa ngi ñoo ma àndoon ci avion bu metti ba, ndax dañ fi jóge benn bis, benn fajar jëm bi ñëw naa dem ci feetal xale yi en 2021, xale yi gaañu woon, ñu dem di leen defal ay ñaan. Ñu jóge fi dugg ci benn avion Air Sénégal. Avion bi tey boo xooloon ci avion boobu, ñi gën a léjal Macky Sall ñëpp ngi ci biir avion
Donc c'est l'opposition en quelque sorte ñoo fa nekkoon.
Toute l'opposition. Ben, c'est ceux qui sont maintenant dans le truc de l'opposition, mais nous qui étions dans, ñun ñu nekkoon ci jamono boobu ensemble, ñun ñëpp ñu ngi woon ci avion. Moo tax gis nga nit dina defal loo xam doo ko mën a fay ba yow mal xiyam. Gis nga avion boobu maara day im sima sumana, dama koy wax léeg-léeg Diallo, dama koy wax naan avion boobu Diallo bu defoon crash rek opposition jeex Sénégal. Te loolu Ousmane Sonko moo tax ñu def ko. Donc yooyu ay xeet def yooyu def la yoo xamante ne Ousmane Sonko du ko fàtte mukk. C'est des inu day toog ba mu yàgg mu ne ma yow mine de rien yow wax nga dëgg, ah mais yow avion boobu yow est-ce que ñun def nañ ñëfi nit dañoo waroon a xaajaloo. Barthélémy Dias ma muus daa jaari Casamance jël ay otoom duggul ca avion ba, moom noonu la jaar dem fekk ñu Bignona ci digg naaj bu tàng bi muy doog a egsi ay otoom. Mais ñun ñoo ñëpp nga fay gis ci estrade bi ñoo bokkoon benn vol Air Sénégal. Moo tax nga xam ni Sénégal kenn yéenewu fi nit ay, parce que loolu bu neexoon état bi defee yoonam newu ci, defoo lay def ci avion bi rek ñun ñëpp ñu abale. Mais noonu la ñu muccee dem mucc dikk mucc, ndax lu baax lañ doon def. Donc Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar.
Li nga am na solo. Dañuy jeexale li nga xam ne moom mooy mbiru yaa ngi tudd sànq Cheikh Bara Ndiaye qui a été libéré.
Waaw.
Avant ñu koy teg loxo sax dégg nga ko mu ne man màggal Touba même su ma téye sax damay màggal. Gars yi teg ko loxo, ñu ba doon yaakaaroon dañ koy fay téye lu yàgg,